Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidi almursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin. Lii mooy téere bi ñu miine di ko tudde Ibnu Hashir, te boroom tudde ko al murshidu al muin ala daruri min ulumi diin. Moom nag téere bu ràññiku la ndax yetti fànn yi nga xam ne mooy xam-xami diine, muy at tawxiid, al fiqh, at tasawuf, lu ci nekk andi na ci lu ñu mën a yóbbuloo. Njëkk nañ koo yeesal, waaye yeesal ba daa maase wutoon, nu bëgg koo yeesal nag yeesal boo xam ne lépp day maase benn yoon. Yaquulu dana wax habdul waaxidi, jaamub Yàlla mi kenn, Ibnu haashirin, te mooy Ibnu haashir, mubtadi an mbir mu muy aji tàmbalee, bismil ilaahi, ci tuddu turu buur bi, alqaadiri ka di aji attan. Ki taalif Ibnu haashir lañu ko miine. Nee na moom nag mooy taalif tey tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne tëlewul dara. Daldi ne alhamdu, xeeti cant yépp, lillahi, aji yey la ñeel Yàlla, maanaam Yàllaa ko yeyoo, allazi, Yàlla mi nga xam ne allamanaa, xamal nanu, minal xuloomi, ci xeeti xam-xam yi, maa la nga xam ne kallafanaa, togg na nu jëfe, maanaam waral na ci nun nu jëfe bii ci moom. Dafa tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne moom mi taalifi nii da ko boole ci ñamu xamal lañu war a xam, moo xam lu ñu war a xam ci faratay jëmm la mbaa lu ñu war a xam ci faratay kifaaya. Ndax faratay day ñaar: li Yàlla sant jaam bi te moom rek moo ko mën defal boppam, kenn mënu ko caa yóbbaale, bu ñëpp defoon ba mu des moom it du tax jaanam wàcc, ak farata joo xam ne moom da koo gàll ci loosu ñëpp, nga xam ne bu ñenn ña defee rek yóbbaale ñenn ña. Dafa sant Yàlla mi nga xam ne nag moom day boole na ko ci ñamu xamal yaari xeeti farata yooyu yëpp. Kon sant na Yàlla ci xamal gim ko xamal mook ñenn ci ay jaamam yamu baaxe ba ñu xam lépp lu ñu war a xam ci diineem ji. Salla, yal na dolli tedd nga, wa sallama, te yal na dolli wóolu, ala Muhammadin, ci Muhammad, wa alihi, ak ñoñam, wa sahbihi, ak ay saxaabaam, wala muqtadi, ak aji roy Muhammad. Dafa sant Yàlla teg ci julli ci yonante bi, mooy ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm sunu sang bii di Muhammad ak mbokk mi ko gëmoon ak saxaabaam ya, te mooy rek képp ko gisoon te gëm ko te faatu ci gëm nga. Ñoom ñëpp yàlla na Yàlla dolli leen teraanga, dolli waale ko sax képp kuy jéem a roy ci ñoom ba bis penc. Wa baadu, gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, fal xawnu, ndimbal mooy la nuy sàkku, minallahi, mu tukkee ci Yàlla, almajiidi, ka di aji tedd, fi nazmi abiyaatin, ci way ay bayit, tufiidu, yooyu danañu jariñ, lil ummi yi, ñel ko jug ndey. Al ummiyu mooy man laa yaarifu al qiraata wala al kitaabata, maanaam ku mënta bind, mënta jàng luñ bind, mooy di al ummiyu. Gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, a bëgg Yàlla dimbali ma ma taalif ay bayit yoo xam ne dana jariñ koo xam ne daa umpale diineem, ndax mën caa xamee aslëf, fii xaqdil ashari, ci tawxiitu al ashari, wa fiqhi malikin, ak fiqhu malik, wa fi tariqatil junaydi, ak ci yoonu junaydi as-saaliki ka di aji sóobu. Dama bëgg Yàlla dimbali ma ba taalif ay bayit yoo xam ne dana amal njariñ koo xam ne daa umpale diineem, te bëgg naa bayit yi mu ëmb xam-xamu tawxiid ak xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf. Xam-xamu tawxiid dama cay topp al imaamul ashari, xam-xamu fiq ma topp ca al imaamu malik, xam-xamu tasawuf ma topp ca al junayd. Al junayd nag nee nañu bu tasawuf amee yoon wu ñu rëdd ñu koy mën a xàmmee, ci moom la tàmbalee, la ko jiitu woon mel na ne taxutoon ñu ràññee ca loola.
Muqaddamatun li luñ jiital la ba tey, mën na muqaddimatun ba tey. Li kitaabil i'tiqaadi ñeel téereb Pastef ba, moo ay natun bu di aji dimbali li xaari iha ñeel aji jàngam xalal muraadi ca nameel ga. Laata muy dugg ci li muy njëkk a wax muy mbirum tawxiid, da ci bëgg andi tuuti ci ab yeete boo xam ne dana tax boo àggee ca googa wàll daldi koy gaaw a dégg bu baax a baax. Wa xukmu naa sunu atte alxaq lii bay ko ju xel qadiyatun atte la bila waqfin ci lu dul taxaw xalaa aadatin ci aada aw wadaxin wala ak tër jëlaa goog feeñ na. Atte ci boppam rek mooy saxalal mbir mbir wala dàq mbir ci mbir. Niki boo nee suukar dafa neex, kon saxal nga aw neex it suukar. Boo nee basante day wexut, kon dàq nga ak weex ci basante. Loolu mooy alxukmu. Ate noonu nag saxal dara ñeel dara mbaa dàq dara ci dara moom xel dana koy def, aada dana koy def. Dana di doon it atte bu ñu tëral. Atte bu ñu tëral, Yàlla moo sañ a tëral atte, waaye doomi aadama itam daañu di tëral seen bopp atte. Loo xam ne dañ koo gis ci aada muy am ak amaat, nga xam ne lu bokkut ak moom rek bu amee doon lu xotti baax, loola mooy atteb aada. Atteb tër nag moom doomi aadama sax léeg-léeg mu tëral atte ne lii dama koo saxal, lii dama koo dàq. Yàlla nag mu amee sañ-sañ yëpp moom tëral atte noonu ci kaw doomi aadama yi. Waaye atteb xel bi nga xam ne moom la yittewoo fii mooy rek loo xam ne xel mu sell mi moo koy seet ba nangu ko mbaa mu gàntu ko. Loolu moo tudd atteb xel. Li tax nag mu wax loolu, dañuy jàngalee tawhid fii dañ caa séddaale wàllu xel gi, nga xam ne dañ lay wax ne la nangam day mënta ñàkk ci wàllu Yàlla, nangam day jomb na ci wàllu Yàlla, nangam day mën na am ci wàllu Yàlla, mën na caa ñàkk. Te nag boo seetloo xel moom, xel mu sell lu yàgg-yàgg àtte mënta génn yett yooyu. Ndax xel mu sell dëgg-dëgg lu mu seet ba bàyyi, benn mu ne loolu moom mënta ñàkk, mbaa mu ne loolu moom jomb na mënta am, mbaa mu ne loolu moom mën naa am mën naa ñàkk. Moo tax mu ne aqsaamu muqtadaahu xaaji la mu sàkku moom àtteb xel tumaasu def na leen ràññee bil xasri ci ak takk. Wax ya ñoom al wujoobu moo di ak war, al istixaalatu akuk jomb, al jawaasu akuk dagan. Àtteb xel moom nee na mënta génn yett yi. Benn xel ma lam seet bu bàyyi day wax ne waajib la, mbaa mu ne mustaxil la, mbaa mu ne jaais la. Moom lay bëgg a leeral. Fa waajibun aji war laa yaqbalu du nangu an nafiya dàq ga bi xaalin ci menn mbir. Waajib mooy loo xam ne lu ko xel mu sell mi wëlbati wëlbati ne loolu moom mënta ñàkk, mel ne amul Yàlla. Amul Yàlla xel mu sell moom du ko mën a weddi mukk mukk, saxal ko rek lay man. Wamaa loo xam ne abaa bañ na ak suboota sax xaqlan ci am xel al muxaalu mooy lu ñu jombal. Loo xam ne nag lu ko xel mi wëlbati wëlbati ne loolu mënta am, niki ñàkk amul Yàlla ñu koy tudd rek te amut, loolu mooy misaalum lu xel jombal. Wasim na nga màndargaale maa la nga xam ne xabila nangu na al amrayni yaari mbir ya jaa isan aji dagan. Loo xam ne nag bu ko xel mi wëlbatee ci wet ne mën naa am, bu ko wëlbatee ci wet ne mën naa bañ a am itam, loolu moo tudd jaayis. Mel ne mbindeef ak amam ak ñàkkam ñoo yemoo dong, daa soob Yàlla rek mu amal lee ñàkkal lee, te da nga dégg ñu wax la ko ci biir téere bi. Kullun képp ci yett yooyu xusima séddaleef na ko li daroor yi jëm ci ab daroor yi, wan nadar yi ak nadar yi. Mën nga ne li daroor yi jëm ci lu fés leer naññ, wan nadar yi Ak ko jug settantal. Yett yi mu wax muy lu mënta ñàkk ak lu mënta am ak loo xam ne mën naa ñàkk, lu ci nekk kat léeg-léeg day nekk lu fés ba nga xam ne du aajowoo sax ngay xalaat, mën nga ko daal di xam ne lii waajib la mbaa mustaxil la mbaa jaayis la. Léeg-léeg itam na muy loo xam ne faaw day aajowoo seetantal njëkk door a xam ne waajib la mbaa mustaxil la mbaa jaayis la. Sunu kaset ya nga xam ne moo njëkkoon a njëkk jotoon nañ caa andi kenn ku ci nekk misaalam ca bam doonee lu leer naa ñu jërtë xalaat ak loo xam ne nii day aajowoo seetantal door koo xam. Waaye defe naa dañ ci tàyyee dugg ci yooyu teqale muy gudd rek te far jàll ci li ci sës. Awwalu waajibin aji njëkki warteef xalaaman ci ka nga xam ne kullifa toggeef na ko jëf mu makkanan mbir muy kuy njàppandal min nazarin ci seet wala nga ne ci seetantal an yaarifa moo di mu xam allah Yàlla wa rusula ak yonante ya bis sifaati ca melo ya mimma ca la nga xam ne nasaba samp na moom Yàlla al ayaati mandarga ya wala tegtal ya alayhi ca moom. Mukallaf dana wax mooy kan. Mukallaf nag la njëkk war ci moom mu war caa taxaw temm rek mooy seet na muy wérale ak gëm yàllaam, mooy seet na muy wérale nañuy gëme ci lislaam mu mën a fase noona jàpp ca noona. Lislaam nag moom ni ñu ciy gëme dafa amuk jàppandi lool, ndax juróom-benn yi muy Yàlla ci boppam ak malaakaam yi ak téere yi wàcce woon ci yonante yi ak yonante yi seen bopp ak bis penc akub dogal, juróom-benn yi moom boo ko gëmee rek lépp lu war a gëm dugg na ci biir. Kon nag mu kàllaf na jéem a setantal ba xam nu war a gëme Yàlla, xam melay mat ya nga xam ne mënta ñàkk ca moom, xam melay manque ya nga xam ne jomb na ci moom, xamit la nga xam ne mën naa am ca moom, mën naa ñàkk ca moom. Yonante yi ba tey noonu, ya des itam lu ca nekk rek mu xam nam koy gëme. Kon daal mu kàllaf li ko njëkk war rek moo di wéral ak gëmam ci lislaam, xam na lislaam bëggee ku ne gëme, mu xame noona gëme noona. Wa kullu taklifin gépp kàllafe bi shartil xaqli nekk na ci sartu xel maxal bulooxi ànd ak baalix ga bi damin ci deret aw xamlin wala ab ëmb aw bi maniyin wala ci maniyu aw bi imbaati shahari wala ci sax kawaru naq aw bi thamaani xashratin wala ci 18 xawlan ci at zahara yooyu feeñ na. Yan ñoo di màndargay kàllafe? Màndargay kàllafe am na ci yoo xam ne góor yu jigéen ñoo ko bokkale. Bu dee ci at yi kum doon ci ñoom ñaar bu amee rek 18 kon kàllafe na. Ba tey sax kawaru naq ñoo ko bokkale, ko xam ne sax nga kawaru naq rek daal ngay kàllafe. Ba tey am maniyu ñoo ko bokkale, koo ci xam ne maniyu génn na ci moom ci ñoom ñaar rek daal nay kàllafe. Yaar yi njëkk wax nag moom jigéen rek moo ko amee, muy gis deret mu ñuy wax reegal muy baax ak ëmb. Yooyu yaar moom lu jigéen def rek na xam ne dal nay kàllafe. Lu ci mën doon ci mu wax yépp nag day fekk kooka ànd ak sagoom ànd ak xelam. Waaye ku àndut ak sagoom niki ab dof kooka kàllafe wut. Képp koo xam ne nag kàllafe na moom muy góor muy jigéen rek war naa taxaw temm ci wéral na nga xam ne moom lay gëme Yàlla boroomam ak lépp lu ñu war a gëm ci lislaam, taxaw temm itam ci jëfe ndigal bàyyi tere, jéem a wéye santaane Yàlla yi ci kaw suuf te Yàlla rek rek tax. Kitaabu ummil qawaahidi lii mooy téereb ndey kenn ya wamaag la nga xam ne in tawat taxañu na alayhi ci kawam minal xaqaayidi ci ay pas-pas. Day bëgg a dugg ci téereb tawxiid bi, mu ne nag ummul qawaahid te mooy laa ilaha illa allahu Muhammad Rasulullah. Baat boobu la ñuy wooye ummul qawaahid.
Ndax baat boobu ëmb na lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. Kon nag nee na mi ngi wax lenn ci li baat boobu ëmb ci xeeti pas-pas. Mu tàmbalee nag ci Yàlla ci boppam. Yajibu dana war, maanaam dana sax rek, lillahi ñeel Yàlla, alwujoodu am nga, wal xidam ak jiitu ga. Suñu boroom niñ koy gëmee ci boo toppee yoonu al imaamul ashari dafa am 20 melo yoo xam ne day meloy mat di yu sax ci wàllu Yàlla, nga war leen a xàmmee te gëm ne Yàlla melowoo na leen. Ba ci njëkk mooy nga gëm ne Yàlla lu am la, du rek lu ñuy wax te amut. Kon amul Yàlla moom nga war a njëkk a gëm, jàpp ne am na te kenn amalu ko, moom ci boppam sax amalul boppam. Nga teg ca nag jàpp ne it daliwul fenn fenn, mooy alxidam, mooy ñaareel bi. Kasaaniki nii albaqaau des ga, wal xinaa doylu ga it al mutlaqu ga di guñ boyal xàmma matale na. Ñetteelu melo yi mooy nga gëm ne Yàlla amul fu mu yem, du jeex mukk mukk mukk. Ñeenteel mooy nga gëm ne Yàlla moo sàkk lépp, waaye dafa doylu ci boppam ba aajowul kenn mbaa lenn ci li mu sàkk. Man nga ni sax aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn ca la mu sàkk. Lépp aajowoo jëm si ci moom, te moom nag aajowul jëm ci kenn. Waxul fuhoo ak wuutee mag li xalqihi ñeel mbindeefam yi bila misaalin ci lu dul misaal. Loolu mooy melaw juróomeel, mooy nga gëm ne Yàlla moo sàkk lépp waaye nuróowu ceeg lenn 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 lenn, nuróowut ak mbindeef ci dara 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 dara. Kooku mooy melaw juróomeel wi. Wa waxdatu zaati ak wéetug jëmm ja, wa wasfin ak melo, wal fihaali ak ay jëf. Juróom benneel nag mooy nga gëm ne Yàlla dafa wéet ci jëmmam, wéet ci meloom, wéet ci ay jëfam. Maanaam jëmmam ji moom rek ko am, meloom yi moom rek moo ko mel, jëf itam moom rek mooy jëf. Lépp lu bokkut ak Yàlla rek jëfi Yàlla. Wa qudratun ak kàttan, da ngay gëm ne Yàlla lépp la man, amul lum tële. Loolu mooy qudratu. Iraadatun ak nameel. Iraadatu mooy Yàlla coobaram rek lay jëfe, amut ku koy forcé mbaa lu mën am te du coobareem, niki lu rëcc rek am mbaa lu tombi rek am, déedéet, loo gis rek coobareem la. Xilmun ak xam, ngay gëm ne Yàlla lépp la xam, amul lu umpale, te leen lu ne na mu doone la ko xamee. Xayaatun ak dund, ngay gëm ne Yàlla amee na dund ga nga xam ne mooy yell ca moom, mu dund goo xam ne dee du ca topp. Samhun ak dégg, kalaamun ak wax, basarun ak gis, ji yile waajibaatun way war lañ ci Yàlla. Da ngay gëm ne Yàlla amee na dégg ba Yàlla ca moom, amee gis ba Yàlla ca moom, amee wax ga Yàlla ca moom. Juróom-yaar yi muy qudratu, iraadatu, xilmu, xayaatu, samhu, basaru, kalaamu, juróom-ñaar yi bu ci nekk day jur benn, ndax ku ci nekk aw melo nga woo xam ne faaw ci jëmm rek ngay nekk. Su ko defee nag boo nekkee jëmm ja faaw ñu ne jëmm ja loola la te du mën a ñàkk, ndax xudratun kàttan ku nekk ci moom ñu ne xaadir la, aji àttan la, maanaam jëmm ju amee kàttan la. Iraadatu coobare ku nekk ci moom ñu wooye ko murid. Xilmun xam-xam ku nekk ci moom ñu wooye ko aalim. Xayaatun dund ku ko melowoo ñu wooye ko xayyun. Samhun dégg ku nekk ci moom kon sami la. Basar gis ku nekk ci moom basir la. Kalaam amee ay wax ku nekk ci moom ñu ne mutakallim la. Kon juróom-yaari melo yi ku ci nekk boo ko tuddee tudd jëmm ja ko melowoo na nga koy wooye, kon day nekk yaari juróom-ñaar. Bu ko defee nag muy 14, nga boole ci juróom-benn yee nga xam ne moom nga njëkk a tudd, muy alwujoodu, alxidamu, albaqaawu, alxinaa, des na ko tuddi alxiyaamu bi nafs, Ak muxaalafatul xalq ak alwaxdaaniyatu. Yii boo ko boolee mooy 20 melo yu mat yi nga xam ne mënta ñàkk ci wàllu sunu boroom, sunu boroom melowoo leen. Seeni safaan nag mooy jomb ci Yàlla. Wa yastaxiilu dana jomb diddu haadihi sifaati safaani yile melo. 20 melo yi nga weesu muy melo yi mat te sax ci wàllu Yàlla, seeni safaan nag day jomb ci Yàlla. Alxadamu ñàkk. Ñàkk mooy bañ a nekk lu am, ñu koy tudd rek noonu te amut. Loolu jomb na, mooy safaanub alwujoodu. Alxuduus akuk sosu. Sosu mooy am fu mu dale, am fu mu doore. Da nga ne woon Yàlla dalewul fenn, kon nag am fu mu dale jomb na ci moom. Zali lil xaadisaati ñeel na way sosu ya. Ñàkk bañ a am ak sosu dale fenn melow mbindeef la, waaye Yàlla moom yooyu yaar jomb na ci moom. Kazaniki nii alfana jeex. Yàlla du jeex mukk mukk, ndax da nga ne woon dafiy des ba faawu faawu, kon nag jeex jomb na ci moom. Alfana mooy safaanub albaqaaw. Wal iftiqaaru aajo wooga xuddahoo nanga ko limaale. Da nga ne woon Yàlla dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn, kon nag mu aajowoo jëm ci kenn mbaa lenn mbaa fenn jomb na ci moom. Wa an yumaatila ak muy yemoonteeg mbindeef. Da nga ne woon Yàlla moo sàkk lépp waaye nuróowu ceeg lenn, kon nag mu yemoo ceeg lenn mbaa mu ca nuróog lenn sax jomb na. Wa nafyul waxdati ak dàq wéet ga. Nga ne woon Yàlla daa wéet ci melo ak jëmm ak jëf, kon nag Yàlla limu ñu naa ñaari Yàlla mbaa ay meloom limu mbaa am kenn kuy jëf ku bokkut ak moom, loolu jomb na. Xaajisun akuk lot. Da nga ne woon Yàlla lépp la man, tëlewul dara dara, kon nag lottu jomb na ci moom. Karaaxatul akuk sib. Da nga ne woon Yàlla day jëfe ci coobare, kenn du ko forcé, lu ko neexul rek du am, kon nag karaaxatu ñu forcé ko mbaa boog am loo xam ne am nga mu am du coobareem jomb na. Wa jahlul akuk réer mooy safaanub xilmun xam nga nga waxoon. Da nga ne woon Yàlla xam na lépp, kon nag Yàlla umpale leen jomb na ci moom. Wa mamaatun ak dee. Ba nga ne Yàlla amee na dund goo xam ne mooy Yàlla ca moom, kon dee jomb na ci Yàlla. Wa samamun ak tëx. Wa bakkamun ak luu, xaman ak ngumba. Ba nga ne Yàlla amee na ab gis ba Yàlla ca moom, amee na dégg ba Yàlla ca moom, amee na wax ga Yàlla ca moom, kon nag safaan yooyu muy gumba ak tëx ak luu jomb na ci moom. Sumaatu noppi da ko daaneel rek way wi wane ne sumaat noppi jomb na ci Yàlla, ndax noppi ne pat mbirum mbindeef la, wow melo kenn du ko jëmale ci Yàlla. Waaye nag sumaat ji booy wàññi moom doo ko wàññiwaale ci 20 melo yi. Ba tey juróom-yaari melo yi muy alhajizu, alkarahatu, aljahlu, almawtu, alsamamu, albakamu, alxama. Juróom-yaari melo yooyu ku mu nekk ci moom rek ba tey nga wooye ko loola. Xaajisun ji nga njëkk wax, kum nekk ci moom ñu wooye ko xaajis. Karahatun kum nekk ci moom ñu wooye ko kaari. Jahlun kum nekk ci moom ñu wooye ko jaahil. Mawtun dee ku mu dal mbaa dana ko dali ñu tudde ko mayit. Samam tëx ku nekk ci moom ñu wooye ko asammu. Bakkam lu ku nekk ci moom ñu wooye ko abbu kamu. Xaman silmaxa muy ngumba jëmm ji ko melowoo ñu tudde ko ama. Xam ne kon juróom-yaari melo yi ak bu ci ne na ngay tudde ka ko melowoo di daal nekk 14. Boo ko booleeg juróom-benn yi ko jiitu muy Alxadamu ak alxudoosu ak alfana ak al iftiqaar ak mumaatalatul xalq ak attahaddudu limu tam tudde ko nafyul waxdati. Li boo ko boolee mooy 20 melo yi nga xam ne melo yi manqué la, safaanoog melo yi mat ya nga njëkk na wax. Kon ñu di ay melo yu manqué yoo xam ne xel da koy jombal ci sunu boroom. Melo yu mat yi mooy melo yi nga xam ne xel mu sell mu ne day dogu ci ne Yàlla mënta ñàkk melowoo melo yi. Melo yi manqué yi nag xel mu sell mi day dogu ne melo yi moom dara du ci jege Yàlla, jomb na ci Yàlla faw faw. Yajoosu dana dagan fii xaq yi ci àqam moom Yàlla fi'lul mumkinaati defuk mbindeef yi bi asriha ci mboole seen wa tarkuha ak seenu bàyyi fil adamaati ca ñàkk ya, maanaam bañ a am. Ne li nga xam ne mën naa am ci wàllu Yàlla mën na cee ñàkk mooy rek lépp loo xam ne jombut lu mën a am la ñu bàyyi ko ci kàttanam ak coobareem. Su fekkee ne kàttanam ak coobareem aju na ci amal mu amal, su kàttanam ak coobareem ajoo ci bañ a amal mu bañ a amal. Waaye Yàlla te bañ a wax ne nangam daa war ci Yàlla mu def ko mbaa nangam sañu koo def, déedéet. Moom daal kenn du waral ci moom dara, lu ko soob rek def, lu ko soobul bàyyi. Loolu mooy li nga xam ne mooy jaayis ci wàllu Yàlla. Bu jooduhoo amam nga moom Yàlla lëxoo ñeel na ko dalilun tegtal xaatixun bu di aji dog, maanaam tegtal bu wóor rek la bëgg wax. Te xaajatu kulli muhdasin moo di aajo woog lépp lu ñu sos lisaani jëm ci aji sos. Nee na tegtal bi ñu xamee ci xel ne Yàlla am na mooy rek mbindeef yi am te sosu te Yàlla leen sos. Mbindeef moom dafa sosu, dana ko layal bu wër nga gis. Ka leen sos nag mooy Yàlla. Ci lañu xamee ne Yàlla am na. Day njëkk a layal nag ne mbindeef yi sosuñu seen bopp. Mënoon naa njëkk a layal nag ne mbindeef yi dañoo sosu ba àggal door a wane ne sosuñu seen bopp. Law xadasat doonte sosu woon na ak akwaanu mbindeef yi li nafsiha ñeel seen bopp, laj tamaxa kon tase ak tasaawi yemoo ga war rujxaanu ak lëng ga. Lëng ci wolof mooy wat, wat maanaam ëpp doole, niki ñaari booli balaas yi bu benn ba gënee diis jëm suuf, benn ba jëm kaw, ba jëm suuf nga xam ne moo ëpp doole, loolu la ñu tuddee lëng. Wazaati lii mu xaalul lu ñu jombal la. Fee mu def li nafsiha, am na ñu koy def bi nafsiha def fa baax. Dane buñ nee mbindeef yi ñoo sos seen bopp, day mel ne kon am na yaar yoo xam ne dañoo yemoon képp, gannaaw ba kenn ka wëlbatiku ëpp doole moroom ma ci lu dul benn sabab. Xam nañu sax yaaru yemoonte képp, gannaaw ba kenn ka ëpp doole moroom ma, waaye dafa am jeneen doole ci wàll si, mooy daa am sabab soo xam ne moo tax mu ëpp doole, waaye jekki-jekki ëpp doole rek niki nga teg ñaari dërëm ci ñaari booli balaas, bu ñaari dërëm yemee képp, kon ñaari booli balaas yi dañuy yemoo képp, benn ba du wat sa moroom, benn ba jekki-jekki wat moroom ma nag te leneen wàlli si wu ca, loolu la xel nanguwut. Bu fekkee da nga ne nag mbindeef moo sos boppam, kon loolu lay nuru, ndax dañuy jàpp ne mbindeef jaayis rek la, maanaam lu mën a am mën a ñàkk dong la, ak amam nekkut lu mënta ñàkk, jaayis dong la moom ak amam moom mbindeef.